Asalaamaaleykum àdduna, man la Papis Balde, nekk doomu Pikine, yaay sama origine nekk Kolda. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, waaw, di nuyu samay fans fépp fu ñu nekk, Kolda, Dakar, partout, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di bëggee. Waaw, Papis Balde mi ngi ci morceau yu bari nag, ak d'ailleurs actuellement ñi ngi nekk ci préparation sortie album bi, ci lañ nekk boobu ba tey. Ñi ngi woon studio, temps bi bariwul woon, mais lépp pour fans yi la nag. Ñoo leen di xamal ne album bi pare na, léegi ñu nekk ci promotion bi ak naka la ñuy def ba ngeen jot ci. Papis 2008 la dugg ci musique, waaw, Yàlla suturaal ko ci nag. Waaw, xëñ na tur bi toll foo xamante ni jëmm ji yeggu fa. Waaw, lépp nag fans yi la, di leen delloowaat njukkal bi. Waaw, Papis doomu Kolda la, waaw, nekk doomu Kolda. Waaw, partout ci biir Kolda nag dama faa bokk. Boo demee 6 kilos, partout maa ngi fépp, Duumasu côté yëpp laa bokk. Sama yaay fa la jugee, sama papa fa la jugee. Waaw, di bëggeewaat waa Kolda bu baax, ndax gis naa seen taxawaay ak seen yéene ak seen doole ci man. Waaw, bien sûr, Kolda dugg nañ fa, def nañ fa caravane, def naa fa concert, def naa fa lu bari. Même ci période corona bi dugg nañ fa, def fa sensibilisation beeg yëpp, joxe ay masques yëpp, def nañ ko fa. Waaw, parce que lépp lu ñu am rek dañuy delluwaat Kolda, parce que Kolda mooy suñu lépp daal. Waaw, parce que man nag ndaanaan laa doon aw fii Sénégal bu ñëppoon xamoon. Mun naa ni morceau yi fi def it yu bari yoo xamante ni suma baat dugg na ci. Peut-être que xam nga rek, soo nekkee ci ginnaaw nit di awu pour nga fës du yomb daal, mais guddiñ toll ni dañoo dem ba natt xam ne li ñuy wut ñor na, ñu génn dem jëli li ñu moom. Donc nekk naa ci ginnaaw gars yi, am lu ma wut ci ñoom. Bi ma fa paree tamit dama dem école des arts dolliwaat sama xam-xam. Waaw, bi ma fa ñëwee nag ci laa toog pour récupérer ji li ma moom. Waaw, man moom bëgg naa jigéen ñi, ah, jigéen ñi, parce que ñoo yor doole musique bi quoi. Bëgg naa jigéen ñi trop. Waaw, samay xarit lañ ñoom ñëpp nag. Xam nga bañ jigéen moom wóorul, ah. Bëriwuma ay gel nag. Waaw, musique bi daal mooy sama lépp, waaw. Waaw, trop bëri woon naa histoire trop. Xam nga Pikine moom boo fi juddoo mënoo nekk ragal. Noonu la demee, ñu judd fi te ñun bi ñu fiy judd boobu Pikine mi ngi daas. Xam nga yow boo ragalee sax sa yaay moo dul, waaw, moo dul bëgg loolu quoi. Waaw, looloo tax ma teel a xeex indépendance bi nag. Waaw, mos naa sentir benn xeex boo xam ni moom ci école bi la quoi, école 6. Mais waa ji moo ma jiitu quoi, moo ma njëkk a tëb, dafa tëb, may tëb, mu dugal ma coup. Mais bi ma dugalee daal saa yi boobu moom xamatuma ci école bi laa nekk, xaw ma fu ma nekk. Waaw, yi ma gañe kay kenn xamul nu mu toll. Man sama histoire gars yi dañ ko doon daw, parce que man mën naa dugg ci kër jàmbur, kër lëmm, xeex ak ñëpp. Waaw, man moom côté boobu dama demoon ba sama yaay doon tiit ci man quoi. Waaw, mais bi ma duggee ci art nag, sama yaay dafa sant ci lu bari, parce que man art dafa wàññi dangar bu bari ci man quoi. Waaw, man presque école nii yee daanaa toog 6 mois du ma dugg classe, 6 mois. Dama doon dem ba madame bi dafa ma doon yóbbu ci ginnaaw, mais ma léegi dangay toog fii ba bëggee nelaw nga nelaw, loo bëgg a def nga def, mais bàyyi ñu ñu jàng. Ma ne ko ok. Mais moom, mais bi ma bàyyi jàng nag ci laa xaw a mën a lire sax quoi. Mais man bi may toog école sama bopp dafa tëju woon. Waaw, loolu moom bari na ci man, parce que guddi moom presque li ma koy fonctionner dafa bari, parce que xam man par exemple ni gars yi di composer morceau ak man bokkul. Man mën naa taxaw tey man la dama lay woy, 2 jours ma woy la, te su ma la woyee ku ko déglu day xam ne dama la bàkk, parce que damay jox musique du mu moom. Sama guddi bi nit ñi di nelaw, man ci laay xoole, nekk sama balcon toog teg lépp. Waaw, loolu lépp lu ma bëgg a jàpp te lu ma jàpp sama bopp du ma ko fàtte, parce que du ma bind musique. Amul morceau bu ma mës a woy bind ko wala dugg studio téye fooy, déedéet. Man lépp dama koy arrange sama bopp. Moo tax ba ci studio yu mag yi may dugg dama leen di xaw a jaaxal ci côté boobu. Dañuy taxaw sax ne ma: "Yow booy, boo amoon encadrement tuuti rek mën nga dem, parce que am nga voix bi te bopp baa ngi fi." Mënaguñu am yaram nag, il faut ñu jox Sénégalais lu ñu soxla ba pare ñu soog a toog yaram bi ñëw, voilà.
Waaw, sama famille nag, dama dund foofu lu garaaw quoi, parce que man sama papa dafa teel a génn àdduna en 2000. Boobu je crois ay 14 ans, 13 ans laa am quoi, en 2000. Mu bàyyi ñu ak sunu yaay, ñu dëkk fii, xam nga, mu metti trop. Sama yaay nekkoon ci kër gi, kër gi je crois këru baraak la woon quoi, mooy xàmmaliku di fóot, mais man maa daan yenn fóot yi, bu fóotee ba pare di ko delloo ji pour ñu mën a tedd. Samay sœur dem di liggéey ay jànq, ñu nekk ñaari góor ci kër gi, mu metti woon trop quoi. Boo xoolee loolu moom a gën a poussé ma woy, ndax am na métit yu bari yu ñu dund ci biir kër googu. Tey su ma ko doon expliquer sax damay kii quoi. Moo tax am na woy bu ma woy sama yaay, maa ngi naan ko ñi ñu daan desal, ñi daan lekk desal pour indil ñu ñu reer, wala ñu ñu daan xaar yenn kër yi daan togg di ñu indil pour ñu añ, ñooñu tey ñooy tiitaru pour xam nañ Papis wala bokk nañu Papis. Ma koy wax ni tey sa liggéey moo feeñ, bu fekkoon dafa metti nga daw, lii yëpp du am. Comprendre nga? Waaw, vie naa ak suma famille loo xam ni lu metti la quoi. Waaw, Papis nag, boo xoolee ci musique la gën a basé, mais damay def business aussi. Mais business bi may business du ma ko fësal, mais dama koy séq ak ay nit. Man daan dinaa jël suma doole séq ak nit benn affaire boo xamante ni tey lii gën day ñëwaat ci man wala day am ma am quoi, parce que bari naa ci lu may nekk. Waaw, mais li ëpp doole sama dund nag musique la quoi. Nekkuma ci label production, proposé nañ ma nag quoi. Am na label yu bari, je crois quatre labels yoo xam ne woo nañ ma, proposé ma ay affaire, mais man tamit damay bëgg tout le temps su may ànd ak ay nit ñuy gañewaat ci suma loxo, parce que tey boo xoolee, boo demee ci label, li ëpp yow yaay gën a gañe, ñi nekk sa ginnaaw doon ci sonn duñ ci gis seen bopp. Mais damay bëgg boot gaa yi, bu dee kaani la sax ñu bokk ko ba keroog suukar bi di ñëw quoi. Philosophie boobu aussi laa am, moo tax dewuma ci label quoi. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu waa Kolda, di nuyu waa Sénégal yëpp, di kontaan ci ñoom, di wax waa Kolda di leen jéggaluwaat aussi sama concert bi nga xam ne moom laa waroon def le 22 passé. Waa li ci nekk yëpp mënuñu ko expliquer, mais ñi ngi waaj ñëwaat ak beneen ñëwin bu am doole, parce que Dakar fii gars yi waajoon nañu, Kolda aussi fu ne laay jot ay appel. Waaw, maa ngi jéggalu ci côté boobu aussi, di nuyu sama staff bi bu baax, di nuyu suma manager, donc di nuyu fans club Papis Balde, groupe WhatsApp yi nga xam ne moo nekk Kolda. Maa ngi leen di béggee bu baax, maa ngi gis connexion bi ni ñuy sonnee di nekk ci biir groupe bi di message. Groupe Papis Family bi nekk Dakar, ñaar yi nekk Dakar aussi, maa ngi leen di béggee bu baax quoi. One love, di la béggee yow it, waa Jolof 7 ans. Waaw, di kontaan ci yéen parce que liggéey bu nice ngeen di def yéen aussi, nekk ay xale, xale yu am jom. Yee Jolof 7 yàlla na dem ba nekk ay télé, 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 télé. Waaw, man Jolof 7 mooy suma TV. Béggee one.